Kun ci si Ahmad Bamba ne jox nañ ko kun.
Bi te partage ko.
Kenn mësula solo, kenn mësul rapporté ci ulama yi fu ñu joxe kun lu dul doomu aadama, lu dul doomu aadama.
Boo amee sa xalaat
Kañ la kun mas a njëkk a feeñ ci taarixu lislaam? Qitaalu Tabuk. Keroog ci Tabuk metti na metti goo xam ne, xam ngeen Arabie Saoudite ni mu tàngee, di désert, ay montagne, jamonoy tàngaay, amuñu yóbbal bu doy, amuñu ndox mu doy, fa ñu jëm sori. Sallallahu alayhi wa sallam ne ndigalal suñu borom dikk na, jullit ñi nañu dem xeexi Tabuk, warwaay yi doyul. Amoon na sax ñoo xam ne kenn sikk sàkkwul ci seenu gëm te des nañu gannaaw, maanaam demuñu ndax metti waay, ku mel ne Kaab ibnu Malik, Hilaal ibnu Rabia, Umayya ibnu Rabia, Hilaal ibnu Umayya. Ñooñu ñooy ñett ñi Alquran di wax: wa ala salaasati laqad taaba ala nabi wal muhajirin wal ansar alladina tabawu fi saati al-usrati min ba'di ma kaada tazighu qulubu fariqin minhum summa taaba alayhim innahu bihim ra'ufun rahim wa ala salasati alladina xullifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi summa taaba alayhim liyatubu inna Allaha huwa tawwabur rahim. Bi nga xamee ne ñi gën a déer gëm ñëpp dem nañu, sallallahu alayhi wa sallam seetlu na Seydina Abu Zarrin gisu ko ci saaba yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xelam dem ci yool bu màgg bi ak ne suñ boroom dana mere ab diir ñi des gannaaw. Mu seen jëmm ji ñëw te kenn xamul lu mu doon, mu ne ko: kun Aba Zarrin. Mu daal di nekk Seydina Abu Zarr. Foofu la kun commencé feeñ. Kun nag ci àdduna la ñu ne kenn mësula solo fu la ñuy amee, luñ ne na nekk loola nekk, loolu mooy kun. Kun nag am na question yu ñëw, du ma ko fàtte bu soobee Yàlla daan waxtaan ba ci kun diggante kaafam ak noonam ak jaam bi nga xam ne moo am droit ci di xaar kun ñëwal ko. Ci ñaareelu question ba tey mu may laaj Iblis na mu demee. Xam nañ ne am na ay xisa yu bari yoo xam ne dañu wax ne Iblis jinne la woon, inna Iblisa kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi afattaxizuunahu wa zurriyyatahu ilaah. Iblis daañu di nettali yenn xisa yoo xam ne ñi jàpp nañ ko xuraafaat, ñi tudd dañ jàpp nañ ko amoon, mais malaayika yi am na ci béréb bi suñu borom yi yoo xam ne ay jinne ko dëkkee woon. Ba fa malaayika yi ñëwee xatal jinne yi ñu daw. Benn bis ñu fekk leen ci benn pàkk, ñu daw wacc fa xale bu jigéen bu ndaw, ñu for ko, ñu koy garde. Gannaaw seytaane la, su jekkee ba ñu nekk ci seen waxtu yi ñu nekk ci extase wu ñuy jaamoo, daan dem ci malaayika yi seen xeetu jaamu ni mu demee ak xeetu jaamu yi doomu aadama ci fu ñu demee ci wa innaka la ala xuluqin azimin jooju Sëñ Tuubaa tënkee muqaddimatul amdah. Ñu ne nekk jànq soosu bu ñu demee ba nekk mag, nekk jànq, bis boo xamee ne rek dem na bay jéem a yàqal malaayika, est-ce que malaayika seytaane mën na koo yàqal wala déet? Ndax ab yonent malaaka war na mën na koo yàqal wala déet? Daanu ci dem. Bu dikkee dal di ñoriku, ñu won ko gannaaw dem ba ñu jàmbat ko, ñu digal leen nañu fab gilintu safara ñu wax ko ci. Bu ko defetee mais fi ñu ko defee la ëmbee muy Iblis. Ci wax ñooñu nee naa leen xisa boobu am nañu ko dëggal, am nañu ko def muy xuraafa. Lu ci mën di am, Iblis am na jàmb som borom bind la dooleel ko. Nettali xisaam ak Aadama, nee ñu nekk na sangu malaayika yi, waxuma malaayika yépp, ndax malaayika yi am na alaaluuna ak ahlu sufli. Alaaluuna mooy ñi nga xam ne kenn digalu leen woon ñu sujjóot ci Aadama. Alaaluuna min al malaikati wal afraad min al bashari xaarijuuna an daairati al qutbi al xawsi, ñooñu suñu borom digalu leen woon ñu war a sujjóot ci Aadama, waaye malaayika yi ñoon ci suuf ñoom lañ digaloon ñu war a sujjóot ci Aadama. Iblis nekkoon seen kilifa, mas na jàng ci lawxul mahfuus ne suñu borom dana digle ji bu ñu demee ba mu yàgg loo xam dana am jaam bu ko weddi, bu ko bañ a def. Bu keroogee jaam boobu suñu borom dana génne, dana ko far ci diiwaanu malaayika yi, dana ko yóbbu safara, muy kilifa ak way texee di ñëpp. Moom ci boppam mu daal ne lii mënu la am, suñu borom ni mu mel mënu la digal kenn nga bañ koo def. Ba ñu tabaxee Aadama alayhi salaatu wasalaam, suñu borom digal Iblis na ci sujjóot. Iblis bañ ne ndax moom ci safara lañ ko bind, nee ñu ma ngay genn ko bindutu safara googale woon. Ñeneen ñi wax leneen, safara dafa leer te ba nit dafa ñuul, Aadama ñu ngi ko bind ci ban, te Iblis jàppoon ne kaw suuf si booba mooy ci gën ndax mooy jiite malaayka yëpp te mënu laa def benn sibra ci kaw suuf fu mu sujjóotul. Mu ne itam mu ngi seet ba xam li ñu waxoon, li ñu bindoo gisoon ci lawhul mahfuus ne dana am ku bañ bu suñu borom diglee, ndax dana am wala déet. Ñu di ko romb di sujjóot ba mu des moom, ñu daal di ko Dëgër ba jëfu, ah yow nag da nga dul sujjóot, da nga dul sujjóot. Foofu nag rëy jàpp ko, mu daal di ne moom moo bañ. Suñu borom laaj ko, mu ne moom moo gën Aadama. Iblis nag boobu la daal def moom taxaddi, maanaam mu sànni défi suñu borom: la aqudanna lahum sirataka almustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirina. Mu ne suñu borom: yow de fa maa woytani, yow de bewloo nga ma, génn nga ma ci ñu baax, dugal nga ma ci lu bon, def nga ma may aji texee di, def nga ma may nit, may jaamu lëndëm boo xam ne dafa dëkk ci lëndëm, jóge ci lëndëm, jëm ci lëndëm. Waaye sa jaam ñi day danaa taxaw galandu ci sa yoon wi nga xam ne ci la sa soppe yi war a jaar ba mucc, danaa ca galandu, kenn du fa jaar. Danaa leen dikk dikkee, jóge leen ci seen kanam ak seen gannaaw, danaa leen jóge ci seen ndeyjoor ak seen càmmooñ, te bu soobee Yàlla danaa far ak cant ci seeni xol. Suñu borom ne ko na dal di ñaan suñu borom ne ko na nga ma may kattan. Suñu borom kattanal ko mu mën a daw daw waayu dereti doomu aadama, mën a daw diggante yàppam ak deretam. Ca loola la fexee ba génne aadama àjjana. Suñu borom nag ne ko: inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun, sama jaam ñi nga xam ne sama dëgg jaam lañu, maa leen tànn, daw man ci ñoom nag dara. Iblis, xissa la yu bare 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 yu ci nekk, waaye am na question yu intéressante. Ma wax leen rek ne Iblis am na ñaan na suñu borom nag ne ko na ko yéexe ba ñuy dekki. Suñu borom ne ko déedéet, ndax bu boobaa dee day jeex, waaye danaa la may ba ñu ëpp buftu bi ëffuk ñaar, maanaam rek fii doomu aadama ngi dox ci kaw àdduna, Iblis a ngi dund, mën a soppiku fanweeri milliards yi jëmm yoo xam ne ju ci nekk ngay yàq. Daañu wax sax ne suñu borom daf koo jox payum góor ak mum jigéen, fu mu toll di booloo di jur ay milliards ak milliards ak milliards. Suñu borom daal daf ko kattanal li gën a gàtt, kattan goo xam ne jenn doomu aadama jumul lott nga ci mucc ko bu Yàlla doxul seen diggante. Daan ko gis.